El Hadj Wakili, premier adjoint au maire commune Nioro. Jàngat bi ñu si def mooy jàngatu aar askan wi, ndax virus bi dafa nekk loo xam ne suñu toogee man ak yow te amuñ distance su 1 mètre, nu mu tuuti tuuti mën nañu contaminer. Te luuma nit ñi dañuy dajaloo, te fii si Nioro, luuma Nioro dafa nekk luuma bu mag a mag a mag. Touba dañ fiy ñëw, Kaffrine dañ fiy ñëw, Birkelane dañ fiy ñëw, Foundiougne dañ fiy ñëw, Fatick dañ fiy ñëw, donc ñëpp fii ñëw. Loolu moo tax ñun ñu d'accord ci décision bi nga xam ne gouvernement bi jël na ko, préfet dëggal ko. Kon li ñuy ñaan nit ñi rek mooy suba incha Allah luuma du am feek ba feebar bii di fi génnee. Donc loolu ñun waa mairie d'accord nañ si te dinañ ko appliquer ni nga xam ne moom la ko nguur gi waxee ak préfet bu soobee Yàlla. Waaw, xam nga kenn ku ne li nga am ngay demee marché. Ñun li dal suñu xel moom la ñuy def, te li ñu dal suñu xel mooy ñun waa Nioro ñunu neen yaakaar neen ne su fekkee ñunu neen kese la, feebar bi du fi gaaw a yegsi wala du fi yegsi. Waaye suñu bàyyee ñu ne feebar bi am na Touba wala am na Dakar, am na feneen, ñooñu suñ ñëwee dugg si Nioro mën nañ indaale feebar bi. Donc li gën te moo gën a wóor si ñun ñu def ko mooy ñu tere luuma yi. Comme luuma yi si la ñëpp di ñëwee, su fekkee marché Nioro bi la kese, ñun waa Nioro rek fay dem ak xañ na ñi dëkkee si li wër Nioro. Mais su fekkee luuma bi la ñëpp fii daje, su ma yeboon ne Sénégal yëpp fii daje, comme bañ neen nag nit ñi ñu wàllante, nañu fexe ba luuma yooyu ñu arrêté ko. Dégg nga, su fekkee ne nag fii ak jëmmi jamono marché yi dañ ko war a tere, ba su boobaa nguur gi dana ko wax, su ko defee ñu boole si marché yi. Waaye fi mu ne daal luuma moom tere nañ ko, te bu soobee Yàlla danañ ci xar suñu tànk tubéy ba nga xam ne luuma du am moom.